Naa trop déjà, xam nga jot gi rek. Ma woo di ma lijjanti rek doyoon na quoi. Mais franchement nga toog wax ma.
Parce que maa la koy wax ci biir wax, nee naa la mënu ma la defal leneen lu gën a rafetlu lii.
Wallahi, wallahi, dëgg la te xol la, Yàlla Yàlla fay sa xol. Maa ngi
Parce que
Non, teewul.
Dëgg la, incha Allah dinañ ci liggéey loolu tamit, dinañ ci liggéey bu baax bu neexee Yàlla. Kontaan naa trop.
Li ma defal gars yi.
Jërëjëf, kontaan naa, kontaan naa.
Amul bu ma ci gën a am mooy dama la woo rek tag nga jël téléphone.
Ah mais mooy yoon.
Yaa ngi fi benn parce que man ne leen bu ko neexoon ñoom du lu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que dara jomb ko ci àdduna quoi. Dama ko woo tag rek jot.
Jeexul jógu fa real MCs nekk yow jógu fa dégg son bu nice na jóg bu ci bañ dara, tàcc ko, fecc ko et yow ci ba jeexul jógu fa real MCs nekk yow jógu fa dégg son bu nice na jóg bu ci bañ dara, tàcc ko, fecc ko et yow Seko Falon micro ma gàccoo ku ne NPC mën na rap dëgg dëgg gàccoo bul xool ñi di ne rek nga topp ci te waajoo ko naan ko waaye du sambo dégg ñu teg ci kese na ni FATA ba kàccoo di seetlu flow bi ñuy demee ci kaw ins